Wa xabduka sab jaam Ibrahimu Ibrahim kaatibu madxikum mi aji bind seenu tagg. Xadub turra loru loof na ko jiddan lool. Faf ku kan yal na nga xobbi xayda kaatibin jéngum aji bind. Farabuka sa boroom lam yaa gis luttut walam yasfu te juumut laa déedéet walam yanam te nelawut. Ba li fi nekk xadirun aji àttan la lam yeesal kook dañut xayra waaxi bindi ngën ji aji maye. Sa jaam bii di Ibrahima Jóob nag mi bind di la tagg mooy ñëw ci yow loru lool, mel ni ku ñu jéng. Kon nag dalal di dajji jéng bi mu tàggoog jéng bi, ndax yow sa boroom tëliwul, du fàtte, du nelaw, te yaay waayam joo xam ne loo ko ne defal ma ko mu defal la ko, te moom nag tëliwul dara. Kon nag na sama aaju daal di faju. Nawaytu yéene naa bi ko ci yow al islaaha defar ga maa xistu li feek maa ngi dund. In nan yi naka man tawwaabun ab tuubaakoon laa li mawlaaya jëm ci sama boroom. Fa axtiq yàlla na nga goreel li taayibin ñeel aji tuub. Dama yéene defaru ak a defare li ma dese ci dund. Maa ngi dolli tuub dellu ci saa boroom. Kon nag sa daraja waxal sa boroom mu goreel ma jéggal ma. Jasaaka yal na la dollee fay ilaahul xarsi buurub aras xayra jasaa yi ngën ji payam nga. Wa ardaaka te yal na la gërëmloo fi daare ni ci yaari kër yi yaa dal mawaahibi yow boroom may yi. Bi xurmati xayril xalqi ci ormay ngën ji mbindéef miftaaxi juudihi kay caabi tabam nga. Alayhi yàlla doole nekk ci moom salaamallaahi yaari musali yàlla mu'til garaa'ibi mi aji joxe way tumuranke ya, maanaam way yéeme ya. Maxal aali ànd ak ñoñ ña wal ashaabi ak saxaaba ya. Yaa xawsa xasrina yow xettalu sunu jamono ji. Wa yaa xayra masxoobin tey ngën ji ku ñu àndal. Wa afdala saahibin tey ngën ji àndaale. Dafa daan la xasida gi ñaanal sëñ bi yàlla dolli ko fay ngën ji fay, dolli ko gërëm ci àdduna ak àllaaxira, ngërëm la gën a rëy gën a sax ci ormay ngën ji mbindeef mi nga xamee ne mooy ceeb yi mayu yàlla, maanaam mooy ubbi may gi yàlla jëmale ci mbindeef yi. Mu ñaanal ko julli ci moom, yàlla dolli ko teraanga ak jàmm mook ay mbokkam ak ay saxaabaam. Sëñ bi yow laay wax nag di la ñaanal yàlla dolli laa fay dolli la ngërëm, yow mi nga xam ne yaay sunu xeet lu jamono ji, yaay ngën ji àndaale yàlla yonent bi, yaay ngën ji ku ñu àndal, ku ànd yow am na àndandoo ba gën ci àndaale. Walahu aydan salaamun ab nuyoo ka miskin bopp mi ngi mel ne gët, faaqa bopp kawe na badra sama in weeru asamaan, kafiilun bu di aji gàddu bi nama in ci dolliku, xalaa toolil mada ànd ak yàggug diir ba, ilaa cheikhina jëm na ci sunu sëriñ dil makrumaati kay boroom teraanga ya, allasi ka nga xam ne xadat xëy na xataayaahu mayam ya, misla suux bi di kem ay niir yow ma saxaayin ci bisub tabe, wakal baxri ak niki géej aw kar riixi wala niki ngelaw, ba li fi nekk xiya ñoom may ya fawqaxaa nekk nañ ci kaw yooyu, wakal laysi te mel ni gaynde yow mal xar bi ci bisub xare ba, doona miraa in ci dul werante. Nuyoo bu neex xet ba mel ni gët, rafet lool ba gën a rafet weeru asamaan si. Tey nuyoo boo xam ne tey yokk rek jëm kaw du wàññi ko, moom lay jëmale ci moom lay yéene jëmale ci sëñ bi nga xam ne mooy boroom teraanga ya, mooy boroom may yu bari yi nga xam ne may day sotti ku mel ne xiini asamaan yu taw, wala bari lool ba mel ne géej, xam ne géej du jeex, gaaw lool nu muy sotti ko mel ne ngelaw. Man nga ne sax ay mayam moo féete kaw yooyu yëpp, te bu dajeek noonu yàlla yi jàmbaare ba mel ne gaynde. Huwa moom alwaarisul aqtaabi mooy aji doon xutbu ya wal awliyaay ak wàllu ya, man ka nga xam ne tafarrada wéet na fii sabqin ci ak raw li kulli xalaayin jëm ci gépp kawe.
Kut bi fi nekkoon yépp mooy seen dono, wàllu yépp mooy seen dono, wuutu leen. Lépp lu baax nag moo ca raw ñépp ñépp. Xadiimu rasulillahi mooy liggéeykatub yonent bi Yàlla ba. Baabu tariixihi tey buntub yoonam wa. Xasinatu asraarin tey dencukaayu ay secret la ñeel ko, wa diyaa in ak leer. Mooy liggéeykatu yonante bi, di buntub ku bëgg a dem ci yonante bi, di ko yonante bi jàppe ab dencukaay, di denc ci moom ay secret mag ay leeram. La in kaana giñ naa ne bu nekkee lil axyaar yi di ñeel tànneef ya fadlun ngëneel ka an jumin ni ki ay biddiw, fa maa huwa déet moom illa shams ndare muy jant bi, duuna xitaa in ci ludul ak muuraay. Mu ne bu fekkee ne ñu baax ñi da nga leen di misaale ay biddiw ndax seen mbaax seen ngëneel, da ngay wax ne sëñ bi moom ab jant la boo xam ne amul dara lu ko muur, te jant bi bu feeñee doo gis biddiw. Falil kulli ñeel na képp minhum ci ñoom rutubatun daraja wa makaanatun ak daraja taxaalat joj kawe na, walakin waaye faaqahum kawe na leen bi sanaa in ci yëkkati ko. Ñu baax ñépp a baax, waaye nag moom daa weesu baax, darajaam féete kaw ñépp. Ajalluhumu mooy gën jaa màgg seen xaddaran ci daraja wa faxran ak ci ndam, wa xayruhum te gën ci ñoom usoolan ci ay cosaan wa faraxan ak ci bàngaas. Ba li fi nekk atam mu zaka in mooy gën jaa mat ak ñaw, wa ahsanuhum te gën a rafet ci ñoom xalqan ci bind wa xulqan ak ci jikko, a'azzuhum te gën a tedd ci ñoom janaaban ci wàll, wa te gën a tabe ci ñoom yadan ci loxo bi xataayin ci ak may, wa aksaruhum tey gën jaa bari seen ilman ci xam-xam wa fiqhan ak ci ak dégg bila mira ci lu werante, wa atyabuhum te gën a teey ci ñoom nafsan ci bakkan bi xëyri xanaa in ci lu dul coona. Nee na mboolem ñu baax ñi moo ci ëpple daraja, moo ci ëpple ndam, moo ci gën ay cosaan, gën ci ay bàngaas, moo ci gën a ñaw, gën cee rafet bind ak jikko, gën cee tedd ak wet, gën cee tabe mayu muy joxe ci loxoom, ëpple ci xam-xamu biir ak biti, gën caa teey bakkan. Ñoom ñëpp moo leen gën a sedd xol, gën leen a teey bakkan. Faman raama ku sàkku ihsaama lim la nga xam ne xawaa laq na ko min tafaddulin ci gën, faqad raama sàkku na ay yuuf si mu lim nu jooma samain biddiwi asamaan. Ku Yàlla may ci ngëneel ku ko bëgg a wàññi, dangaa mel ne ku bëgg a wàññi biddiwi asamaan yi, te kon doo ko mën. Falawla ilahul xarsi budul ko nag buur aras, jàll màgg na jalaaluhoo màggam nga, taqaddasa sell na xan aw saafi ahli fanaa in walis meloy ñoñ jeex. Xul naa kon nu wax ne huwa moom almaabudu mooy ka ñuy jaamu fardan mbir mu muy kenn bi daat yi ci jëmam ja, fa aw saafuhoo ay meloom toujours yi danañu xeebloo bi kulli sanaa in ci wépp tagg. Yàlla day koo xam ne nee na moom rek ay Yàlla, ku bokkut ak moom it di mbindeef moo xam ne moo la sàkk, ngay mbindeef rek am fooy tàmbalee am fooy yem, moom nag amul fu muy tàmbalee amul fu mu yem. Bu ko ne loolu de ñu wax ne sëñ bi ca dëgg-dëgg mooy jëmmi Yàlla. Du jëmmi Yàlla nag jaamu bu Yàlla, waaye melo yi ko Yàlla may àgg na ci kenn mënu koo tagg tagg ba wax dëgg-dëgg na ay meloom mel. Ayaa cheikh yow sëriñ bi indi naka man jiitu dikk naa taamixan mbirum may aji xemmem fi nasri ci ndimbal, fa xëpp Yàlla na nga may la naa ñeelnu nasran ndimbal xasiisan lu di aji tedd bi ridaayin ànd ngërëm. Sëñ bi damaa ñëw bëgg ku ma dimbale dal may may ndimbal lu kawe kawe booleeg ngërëm. Ayaa cheikh yow sëriñ bi cheikh nii Yàlla nag ma seexal jihaaran ci lu bir bi xaqi man ci àqi ka nga xam ne yu cheikhu dana seexal man ka nga xam ne xadd ci ita soob na la duuna chaqaayin ci lu dul texee di. Sëñ bi dal may seexal fi saasay saasa ci àqi buur bi nga xamee ne koo bëgg rek mu defal la ko Seex, mu daal di koy defal ab Seex muy kuy texe te du texee di mukk. Waxab Yàlla na nga may lii ñeel ma sabxan ak raw, ay ya sabxin gumu ci raw uriiduhoo goog danaa ko namm bi kaw ni ko ci sag nekk wahaaban di ab maye waa kon li kulli lu haay ñeel gépp may. Sëñ may ma ma raw na nga xam ne moom laa bëgg a rawe, ma jiitu na nga xam ne moom laa bëgg a jiitoo, ndax yow lépp ngay maye. Fa inni naka man xiftu ragal naa alxaara gàcce. Kul waxal lii ñeel ma ne ma ku fii taxoo fegaleef na la ko bi kaw ne ko ci sag nekk xis nan di sëŋe moo jiban su di aji waral li na jaay ñeel ak mucc. Sëñ bi dama ragal gàcce, waaye boo nee ma gàcce du la dal rek ma daal di xam ne gàcce du ma dal. Yow nag sëngi nga soo xam ne ku wéeru ci yow rek mucc, kon nag nee ma gàcce moom teggi na la. Jazaaka yal na la dollee fay ilaahul xarsi buurub aras sirran ci lu nëbbu wa jahratan ak ci lu bir bi xayrin tiyaayin ci lu ak daytal min hu tukkee ci moom xayra jasaayin gën ji pay. Wa axtaaka te Yàlla na la jox tuulal xumri yàggug dund jiddan lool mutam mi man mbir mu muy aji motlee bikum ci yéen diina xoo diineem ji. Yaa mun yeti yow sama mébét war a jaay yi te sama yaakaar bi xurmati man ci ormay ka nga xam ne sirta mujj nga alxadima di liggéeykat ba la xoo ñeel ko bi ci kàttanu Yàlla. Alayhi Yàlla na dollee nekk ci moom salaatullahi teralu Yàlla rabbi samaayin may boroom asamaan maxal aali ànd ak ñooñ ña wal ashaabi ak saxaaba ya maa dumte li feek sax nga waabilan di waame woo xam ne allahu Yàlla bi ko ci yow yux yi lay dundale xalqaxoo mbindeefam yi bi namaa in ànd ak dolli ko. Dafa daaneel xasida gi ñaanal ko Yàlla mi nga xam ne moo mën a fay, mu fay ko ngën ji fay biir ak bitti, pay gu amul àpp, may ko fan wu gudd lool te fa mbëgg diine àgg fa mu jaare ko ci sëriñ bi. Day ñaan fa Yàlla bëgg àggali diine mu àggale ko fa te jaare ko ci sëriñ bi. Loolu lépp Yàlla na ko Yàlla defal ci ormay ki nga xam ne moom lay liggéeyal. Kooku muy liggéeyal nag Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga mook ay mbokkam ak ci saxaabaam. Li fekk Yàlla ngi def sëriñ bi muy waame woo xam ne day sotti, bu sottee nag lépp lu deexoon ci mbindeef Yàlla yi mel ne dafa daal di dekkiwaat. Li fekk looloo ngi am, Yàlla na Yàlla saxal teraangaam ak jàmmam ci yonante bi ak i mbokkam ak i saxaabaam. Wa qaala aydan wa qad ahda, te mbir moom jox na addiya ilayhi jëm ci sëriñ bi mir aatan ab seetu mu xaatiban mbir muy aji wàqante la ñeel ko. Dafa joxoon sëriñ bi addiya ab seetu wax ko lii ne ko iqbal Yàlla na nga nangu bi fadli ko ci sa ngëneel, yaa dal fadli yow borom ngëneel li, mbir aat yi sama seetu bi xaboola jaasin nanguk aji faye xayraatin ay yiw bi àddanal xayri ci gën jaa néewi aw yiw. Sëñ bi seetu bi addiya la waaye du dara, nangul ma ko rek ci sa mbaax, nangu koo xam ne buñ ko joxee la gën a tuuti ci yiw moom day fayee yiw yu bare bare yoo xam ne du jeex du am àpp. Fal qalbu xol ba lam yal tafit geestuwut mu daraaka diirub xam na la ilaa cheikhin jëm ci ab sëriñ siwaaka bu may yow, wala mu yus xaf te muureefu ko bi mir aatin ci ab seetu, wala bi sonda du caageenu ci sonda, wala layla du caageenu layla, wa man ak koo xam ne kaxumaa mi ngi mel ne ki ñoom ñaar. Ba li fi nekk anta yow yaa cheikhu yow sëriñ bi aqwaati yaay samay dund fil awqaati ci waxtu ya. Sëñ bi sama xol bi bam la xamee ba léegi mësta geesu beneen sëriñ, mësta sopp leneen lu dul yow, niki jongama soxdaa mbaa layla ak ku mel ne ñoom ñaar, wala yëfi àdduna mel ne seetoog leneen. Sama xol ba mu la bëggee ba tey bëggul leneen. Li wóor daal mooy yaay sama dund waxtu ne. Alaytu giñ naa ne ab xii duma sàkku ngay nattale laa ab xii badalan genn wot bikum ci yéen yaa saadati yéen samay sang, wala aalu te duma gàttañlu ak dëxëra ci jenn jamono urdikum di leen gërëmloo bi alaatin ci ay xalima. Waat naan lu yàgg-yàgg bëgguma Yàlla jox ma leneen lu may yow, Bëgguma laa weccee dara, te lu yàgg-yàgg li ma mën a kus néew ci bind saa xalima di la woy, danaa ci jéem a def lu ma man, duma ci gàttañ lu mukk. Maasiltu dañu ma arqaa di yéeg bikkum ci seen daraja marqan ab yéegukaay wala ak yéeg yaaxisu kook dana jafe xalaa raaxin ci aji yéeg yaroomu kook day sàkku ruqiyan ak yéeg duuna mirqaati ci ludul sama yéegukaay bi. Ba ma la amee ba tey dama yéeg rek jëm kaw ba àgg naa foo xam ne keneen ku jaarewul fi ma jaare mën laa fexe ba yéeg ba àgg fa. Baytal maarifi yow néegub xam-xam ya, yaa man yow mi nga xam ne laa yazaalu du deñ yuri di wane ayatin ay màndarga minal maqaami ci li Ibrahima ñeel Ibrahim. Banaytu dëgg naa baytan aw bayit lakum ñeel leen yes foo boobu dana puukarewoo bi mat xikumoo ci seenu tagg. Fam la yàlla na nga feesal bu yootiye samay néeg wa abyaat yi ak samay bayit asraaran ci ay secret. Yow néegub xam-xam nga foo toll dinu wan kiimtaani maqaamu Ibrahim. Way naa la aw bayit woo xam ne day puukarewu ci ëmb gim ëmb sak tagg. Kon nag faye ma feesal saa bayit yépp ak sama néeg yépp ci ay secret ak leer. Fadlul xadiimi gënuk sëriñ biir liggéeykat yonante xalaa sirbil kiraami ci mbooloom way tedd ya maxan mbooli seen ka fadli man mi ngi mel ni ngëneelul ka nga xam ne wasfuhoo meloom yetloo dana topp kamishkaatin ja nekk ca suuratu nuur. Allahu nuuru samawati wal ard matalu nuurihi kamishkaatin fiha misbaahun al misbaahu fi zujaaja mu wéy. Te ne sëñ bi ni mu gëne mboolem gaa yu baax yi ngi mel ne ni Yàlla gëne mboolem mbindeefam yi ak ni nga xam ni moom la leer gu Yàlla ëppe doole mboolem geneen leer gu bokkut ak moom. Alxaarifoona way xam ñi Yàlla idaama uqridoo ndeem taggeef na leen im basatoo ñu tàlli fabu sut kon tàllalal li daati ya jëm ci sama jëmm laddaatil muliddaati bànneexi way bànneexal ya. Gaa yu baax yi daañu def buñ leen taggee ñu tàlli bég. Kon nag Yàlla na nga tàlli bég ci sama tagg wi te sottil ma lépp lu neex. Cut Yàlla na nga tabe lii ñeel ma bi kashfi xitaa in ci wuññi ak muuraay xat akoonu bokk dana bari ma nekkee bi ci moom kawaalidi sibti di mel ne waajuru sët ba i xaanun ci ak wóolu bi mayraatin ci ay xont. Sëñ bi muril ma muuraay ga ba mu mel ne al imaamu Ali mi nga xam ne mooy bàyyub ñaari sët yonante yi Xasan ak Xuseynu. Te Ali moo waxoon ne àgg na ci yaqin foo xam ne buñ ko muriloon kiiraay la itam li am ci wóolu du mënta yokkooti. Àggoon na ci ak wóolu foo xam ne buñ ko muriloon kiiraay la mu jàkkaarloog lépp du tax yaqinam mën a yokk moom ci fam ci àggoon. Mu ne ko nag may ma loolu. Indi naka man arjo danaa yaakaar bi mat xika ci sa tagg nay la ma am la nga xam ne xajasat lott na anhu walis ko alhadiyaatu adiya ya yaa aslal hadiyaati yow cosaanal may ya. Sëñ bi tagg gii ma lay tagg dama bëgg mu àgg foo xam ne day sori ci yow lool ba ma amee ci loo xam ne jeneen addiya niki alal mënu koo maye. Naa ci am daal ci sama tagg wi loo xam ne jeneen addiya mënu koo maye. Yaa muxjila riixi yow aji gàcceel ci ngelaw juudan ci ak tab kulla asminatin ci yépp jamono laa siyama rawante naag a shahru weer wa zaawile shahrul ganimaati may weeru màng ya. In kaana ndem nekk na wafdu kumoo kenn ku bokk ci mbooloo may ñëw ci yéen. Wafdu dañ koy wax délégation, mbooloo ma dikk.
Xam ne kon baat bi mufrad la, maanaam yi moo amee mbooloo. Yuxsa te fi ko xejjal birif dikumoo ci seenu xont birif dikumoo. Fa inna ni naka man waafidun aji dikk laa mun sil xasidaat te ay sos ay xasida mun sil xasidaati. Sëñ bi yow mi nga xam ne sag tab dafa gaaw ba gën a gaaw ngelaw, rawante na nag ci weeru nekk muy weeru xéewal ak jàmm, man naam booba muy weeru koor wala muy weeru gàmm, ne yaari weer yi moom sëñ bi ci daan ràññiku lool ci neex a gis ak bari xéewal yi muy joxe. Ne ko sëñ bi yow yi nga xam ne foo toll da ngay tabe lool, rawante na nag boo tolloo ci weeru màgg wi, bu fekkee ne ay mbooloo ngi dikk nga leen di jox say may, kon xamal ne man mii dikk naa di sos ay xasida la ci tagg te bëgg say may, kon nag sottil ma may yooyu. Wa in yakun ndeem dana nekk xidmatul muxtaari liggéeyal ka ñu tànn xaadatakum di seen baax, fa xidmatun liggéeyal li xadiimil xibbi ñeel liggéeykatu soppe ba, xaadaat yi mooy samay aada. Su fekkee ne yow sa aada li nga nekk te doo ko bàyyi mukk mooy liggéeyal yonante bi, kon nag man liggéeyal la moom laay jàppe mayit muy sa aada. Yow daal boo jàppee sa bopp liggéeykatu yonante foo toll yaa nga ca, kon mayit ma doon sa liggéeykat fu ma toll maa nga ca. Yaa ni'matallahi yow xéewalug Yàlla, miftaaxal falaahi tey ceebi texe, wa yaa baaban najaahi yow buntu pajug aajo, wa yaa baxral xatiyaati yow géejug maya, yaa waarital Mustafa yow aji doon kañu tànn xàqan ci dëgg-dëgg, wa naibahu tey aji wuutoom, salla Yàlla na dolli tedd nga xale ci moom ëllësi pour bi nga xam ne axtaaka jox na la minnaatin ay xéewal, xab Yàlla na nga may lii ñeel ma futoo xan ay ubbee aqdi yooyu danaa faye bihaa ca ñoom addu yoona bor ya maxan boole seen fawran ci lu gaaw bi fadlin ci ngëneel bila àdduna mashaqaatin ci lu gën jaa néewi ay coona. Te ko sëñ bi yow mi nga xam ne yaay xéewalug Yàlla, yaay ceeb yi texe, yaay buntu pajug aajo, yaay géejug may, yaa doon yonent bi ci dëgg-dëgg wuutu ko. Yàlla mi la jox ay xéewal nag Yàlla na dolli teraanga yonante boobu. Sëñ bi may ma ay may yu bare bari, ay fatxu yu bare bari yoo xam ne ca laay jaare fay saa bor yépp ba du ma deseeti benn bor, te def ko fi saasay saasa rek ci dul benn coono. Alay sama ndax déet li nga xam ne ab tax yi danaa ko sàkku min fadailikum ci seeni ngëneel shay'an muy dara yasiran luy aji néew ajal waawaaw min xëyri riibaat njulul yenn sikk sàkka. Mu ne ndax li may sàkku li muy nur lu rëy xanaa du lu may lu tuutee tuuti ci kooku seet ci say may ak li la Yàlla defal. Ah kay li may sàkku kay ko seet ci li nga amee lu tuutee tuut la cay doon. Li ma bëgg nag mooy fawsun texe wa bishrun ak mbég wa yumnun ak barke xayru muntaqidin boobu du aji firiku, wa an usaayirakum ak ma ànd ak yéen di dox fi kulli xaalaatin ci yépp mbir. Li ma bëgg nag mooy nga may ma texe ak mbégte ak barke boo xam ne du dañ du wàññiku, ak fu ma toll nag foo dox rek ma ànd ak yow. Taqabbal yal na nga nangu min nii ci man bila àdduna munaqashat ci ludul gën jaa néewi ak gëstoonte, maanaam gën jaa néewi ak seet ba xam li ma lay jox lum doon. Innal karima naka aji tedd ja safooxun ab jéggale waa kon la xan ka zallatin walis lu mel ne ki ay rëcc-rëcci kaa foogu daal maanaam misl xan misli zallaati. Sëñ bi nangul ma sama tagg yi te bañ caa seet dara. Du waa ju baax moom day du mooy du faale rëcc-rëcc ci kenn. An hi jeexalal istikaa yi sama jàmbat bi shukrin ci ak cant xat ula si mu xoog la naa taxoog moom.
Xaddu ulaazimuhu gu danaa taxaw moom. Sirran ci lu nëbbu wa jahran ak ci lu bir. Bi i'taaxin ci ak goreel wa isbaatin akuk saxal. Sëñ bi bari naay njàmbat waaye jeexalal njàmbat yi ci weccale ma ko cant goo xam ne duma tàggoo teg moom mukk mukk fu ma toll yi sant ci biir ak ci bitti. Nga goreel ma saxal ma. Wa ji Yàlla na nga jëmale li jëme ci man addahra ci jëpp jamono. Maa loo xam ne faaxat kawe na mu daa dee sama nameel min yusrin ci ak yomb wa xaafiyatin min yusrin ci am koom wa xaafiyatin ak jàmm fii kulli saaxaatin ci mboolem ay waxtu. Dafa mel ni nag maa faaxat jooju bu doon ci zahir maa faaxa mooy gën a dëppoonteeg zahirus maa bu jàppee nag maa jamxu nag faaxat na bu xiye kon mu dellu ci moom. Sëñ bi foo toll deema jëmale loo xam ne day féete kaw laa doon bëgg ko wut ci lépp luy xeetu koom ak lépp luy xeetu jàmm daal deema ci jox loo xam ne day weesu la ma ca bëggoon. Nafsi sama bakkan wa ma lii ak sama alal wa ma ak lépp loo xam ne lii ñeel na ma min baniina ci ay doom yu góor wa min ahlin ak ci ñoñ fidan ak njot la lakka ñeel la yaa xawsal bariyaati yow xettalu mbindeef yi. Sëñ bi sama lépp def naa ko muy sa njot, sama bakkan, sama alal ak lu ma am ci njaboot rek lépp def naa ko muy sa njot, loola nar a dal nanu dal te bàyyi la fi. Indi naka man it taxastu ko jàpp naa la rukk nan nga di ab ponk xat aloosu bopp danaa wéeru bopp baraana ma wéeru bi ci moom. In raama ndem sàkku na daabatu ardin ak max maxu suuf ak max mooy max gi nga xam muy lekk bant yeeg sàkkede yooyu ak la min saati lekk sama dokk bi. Sëñ bi bu ak max bëggee funuxal dokk bi nga xam ne moom laay sukkootoo, man defe naa la ngay sama wéeruwaay boo xam ne lu yàgg-yàgg xam naa ne ku wéeru ci yow, yow doo dang daay, te ndegam doo daanu rek ku wéeru ci yow du daanu. Nawaalu ko sag may aljam ngay aji bari laa yux saa defu ko mën a lim wa matu ko te sag tagg xat an yaa lottal na bila riye bi njul yenn sikki sàkka an lal baraaxaati ñuñ raw ya. Sëñ bi sama yu bari yi kenn mënu koo lim, tagg la itam na mu gën a mboolem ña raw ci mën a tagg. Xaal fi yile badaa ihu naa ñoo di suy njaay tux daa def na leen addiyaal li xadriku moo jëm ci seen daraja. Law la tafaddulu bu doon sag mbaax ak sa gën mazalat duñu dañ ñoom njaay yooyu bi mus jaatin di luñu bëmax. Sëñ bi lin andi mel ne mooy sunum njaay bëgg nga jënd ko kat fere naag sa daraja, sa daraja kenn mënu koo jot bul ko nag sag mbaax day doon loo xam ne kuñ ko jox rek nga falan ko, waaye nag sag mbaax ay tax luñ la jox rek nga nangu ko ci sag mbaax. Ridwaanu rabbi ngërëmal sama boroom xale ka yal na doole nekk ci yow ak dahra ci jëpp jamono. Yaa wasari yow sama wéerukaay bi, yaa man yow mi nga xam ne xosista jagleel def na la bi asraaril mutimmaati ci secret yi way mottali ya. Sëñ bi Yàlla yal na la dolli ngërëm yow mi nga xam ne Yàlla la jagleel secret yu mat yaa mat. Wala hoo aydan min yi tukki na ci man salaamu.